Yeewu nañ ca fajar ba yeete, 8h59 mooy doog a jot. Ngërëm ñeel képp ko xamee ni rek ànd nañu ak moom ci partenariat, muy sponsor yi nga xamee ni ñoom la ñuy àndal ci Yeewu Leen bile. Ay ca Besel, ñu jàll ci carnet de voyage. Tey jii nga indi sujet boo xamee ni dëkk ba nga dem moo tax nga ñëwaat ci tey.
Waaw, Pape Cheikh, di xamal tamit téléspectateur, dafa nekk sujet boo xam ne dafa xaw a sensible de trop. Il faut que tamit ñu jéggal ñu rek xëy na ci yenn kàddu yi.
Waaye modéré ko rek baas.
Waaw.
Bu ñu benn wax.
Comme niñ ko doon defee rek bu njëkk ba, lan moo tax ñu ko doon def ak jamonoy tey ñu dem nag ba xam ne loolu dafay daal di lor li nga xamante ne rek moom mooy jigéen. Pape Cheikh, dañuy dem rek ñu déglu leen ñoom it ñu nettali ñu lan moo taxoon démb ñu doon def loolu.
Maka keran kati o solima men xa maka keran kati o sila tale. Mbay salima men xa o mbay o sila tale. Koni xa suloni ngodo je. Mba donna i xa wuli. Ya i xa wuli. Ay, riyo, sunda ba xoto, ari ba. Sunda ba xoto, nari yo. Nari yo, sunda ba xoto. Sunda ba xoto, nari yo. Ari yo, a tiga fefe sulolu. Ko jonka suloni sanoje.
Lu ñu wone ni mooy maalo yilima la ñuy wax. Dafa am espèce su génie. Voilà, boobu maalo yilima boobu lay jël di ko lekk, di ko won, waaw.
Keta a ga da ke ɲa. A murundi ya kare, yo ma xambane.
Yo.
Ke ɲa nti a tin ke ɲaxande ke Alla ga na dunŋe. Ke bidanta ke wutu, malo yiliman taw. Itanda kamu ko ɲaana.
Voilà. Xam nga mooy affaire Wagadu rek la. Histoire Wagadu. Ah, avec un monstre qui voulait coûte que coûte, à chaque fois, xale bu gën a rafet, mu jël ko, won ko. Voilà. Léegi nag, am na benn xale bu jigéen bu ñu ciblé. Kooku ku ko war a takk, nee na moom, jabaram, kenn du ko lekk. Waaw, kenn du ko lekk, waaw.
Yo, kundu ɲaani. Andari a ga na ɲi bakka. A rege a rini kundu, a ga na a rini kundu.
Yo, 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 yo.
Terene kundu ɲa gari.
Yo, yo, yo.
Ga na kine bera. Anta du gidi gidi.
Yo, yo.
Kanne ɲando tini, a do kanji.
Waaw, waaw. Ñu ne monstre boobu, nu ñu duggee ñoom, noonu la monstre bi di duggee. Waaw, su duggee nag ba ñëw ci place bi, day yëngatu. Léegi wurus mooy daanu ci yaram bi. Waaw.
Ñu daal di résumé rek li nga xamante ne suñu yaay bi loolu la wax ci soninke. Nee na jigéen bu wasinee mu nekk doom bu jigéen, buñ ko ngéntee ba mu am 2 semaines, ci deuxième semaine bi nag lañ doon jongal jigéen, xale bu ndaw bi, liir bi. Suñ ko jongalee ba pare, dafa am benn ngemb boo xam ne moom lañ doon ngembee xale bi. Waaye nag tamit dañuy sauvegarder xale bi pour bés boobu ko góor buggee yegg ci kawam, bu boobaa kenn du mun a yegg ci kawam. Bu demee nag ba màgg, ba nekk njàkk, daal di am ay 10 ans, 11 ans ba 14 ans, ci la ñu koy soppi, maanaam génne ngemb bi, daal di koy solal yére bu weex, defaral ko li ngeen gis ci bopp bi, woddu ko woddu sër bu jaune, daal di koy defaral tamit sëru lépp bi, cuub bi ci suuf. Nii nag ñoom ci lii la ñuy feetoo, mariage duñ ko feetu. Si lii la góor ñi ñëw taxaw, ñu xool ci jànk yi, ñu tànn kenn ki nga xamante ne yow kooku nga bëgg mu nekk sa soxna, nga daal di koy teg ci sa mbagg, wër ak moom def ak tour bi. Bu boobaa ñoom dinañu xam ne yow kii nga bëgg, ci jour boobu la ñuy takk sëy bi.
Mu Voilà, Bessel donc demoon ci dëkk boobu la nga xamee ni mu nga nekk ca Bakel, di village boo xamee ni ñu ngi doon wax ci histoire boobule. Xam nga nag moo waxaat ko, Bessel moom làkkat la, donc làkkat yi ñoom ni ñu déggee rek la ñuy waxee, waaye dañu naan xarafal gi ñuy xarafal jigéen ñi ci gën ko sellal.
Sellal. Pape Cheikh, nee nañu ñoom li tax bu njëkk ba ñu ko doon def, maanaam dafa nekkoon dëkk boo xam ne dafa mystiquoon torop. Mu amoon benn génie boo xam ne moom moo nekkoon ci dëkk bi. Génie boobu da doon tànn xale yi jigéen yi gën a rafet, mu ñëw rek dugg leen. Bu boobaa mu jël leen nag yóbbu leen, maanaam yóbbu leen, kenn dootu leen gisati. Loolu moo taxoon ñoom ñu doon jël nag xale bi bu juddoo rek, bu amee une semaine, semaine bi ci dellu si, ñu daal di koy xarafal. Mais buñ ko xarafalee ba pare, dañ fa am benn ngemb boo xam ne moom dañ doon gémbee xale bu jigéen bi. Ngemb boobu nag, xale bu jigéen bi dafay nekk ak moom ba mu am 14 ans ba 12 ans, nga xamante ni léegi commencé na di màgg, nekk jànk. Comme déguisement bi nga gis noonu ñu solal nit ki, noonu lañ leen den solo. Léegi buñ leen di génnee nag, maanaam 14 ans yooyu yëpp xale bi dañ koy denc ba mu am 14 ans mu génn. Su génnee nag ñu def tëgg beeg fecc bi, woy, xamal ko loolu. Léegi nag góor ñi dañ doon taxaw, ñu jël benn xale bu jigéen ki nga bëgg, da nga koy teg sa mbagg, mais mère yi di wër, ñoom xam nañu loolu lu muy signifier. Dinañu xam ne yow kooku nga tànn pour mu nekk sa soxna. Ci loolu nag après la ñuy takk sëy bi jour boobu. Mais nee nañ tamit li tax ñu taxoon di ko gën a def mooy que ne dañu doon tamit jël maanaam taf jigéen pour que nga xamante ne góor bu bëggoon yegg ci kaw jigéen du mun a yegg ci kawam, dañuy sauvegarder.
Cey Besel bàjjo bi dawul bagaar de, cey Besel, waaw, àggali.
Dañuy sauvegarder li nga xamante ne rek moom mooy ndaw ñu dencoon ko, parce que dañ doon bañ xale yi jigéen, parce que ñoom nee nañu xale ci muy nekk liir ci la ñuy xamee ndaxam kii dafa sopp wala ku mun a téye boppam la. Moo tax nag ñu doon def li ñu mel. Mais dem nañu ba ñu xam ne loolu loraange la, parce que dafay lor ku jigéen ki benn buy accoucher wala tamit ci néegu sëyam bànneex bi mu ci war a am du ko mën a am. Moo tax
Parce que ñoom li taxoon ñu ko doon def sax, dañ doon bëgg di protéger seen njaboot.
Voilà.
Après doom moom, surtout bu jigéen, bu juddoo ba màgg, ay waajuram seen xel du dal. Ah, ndax jamono dafa doy waar te protéger doom moom suñu borom ma ko njëkk a digle.
Mu yàllaa ko njëkk a digle, ndax Seydina Muhammad dani yéen ñëpp ay sàmm ngeen. Te sàmm bu ne ëllëg dinaa ko laaj naka la sàmmee woon la ma ko dénkoon, la mu daan sàmmoo. Waaye ñaka daan def lañ ci jublu woon mooy aar seen njaboot.
Waaw, du woon ñaawteef.
Du woon ñaawteef. Lañ ci jublu woon mooy bañ seen doom yàqu wala ñu yàq leen.
Bañoon lu ñaaw ci
Bañoon lu ñaaw ci askan. Waaye ndaw dañ ko daan tiitaroo bu njëkk. Ndaw jigéen bu njëkk daraan sàmm ngoram, sàmm deram, daan tiitaroo ndawam. War a tëgg ya daan am par fajar, man sax déggatuma ko bu Waaw, tëgg.
Wallaay, doo ko déggatoo ko de. Waaye ndaw nag weesuwul ndaway sak.
Waaw, mooy sag.
Ndaway sag.
Moo tax nit, moo tax doom boo ko amee, da nga koy wax, da ngay waxtaan ak moom, di ko xamal boppam. Yenn saa yi nga wax ko ba yaramam bi di daw, nga xamal ko fi mu bokk, xamal ko yow yaay kan ba nga ca tolloo. Moo tax wuy jur yi, il faut que ñuy waxtaan ak seeni doom, rawatina yaay.
Loolu defe naa ñu ngi ko tuddee laabaanu suba teel li nga laajte léegi.
Waaw, Laabaanu suba teel, da nga daan toog ba mu yàgg dégg ay tëgg, ñu ni waaw lu xew, ñu ni diw moo tëdd.
Loolu lañ ko tuddee.
Nga ne yaay lan mooy tëdd? Mu ni la dañ ko jox jëkkëram. Waaw, dañ ko jox jëkkëram. Jëkkëram kii ko kontaan ci moom. Ndawam loolu lañ koy kiyee.
Ndax daawul caaxaan,
daawul fo, daawul caaxaan, téye na boppam.
Yàqul boppam it.
Moo tax ñii xarafal seeni doom, ñoom dañ daan bëgg seen doom am loolu.
Loolu rek moo tax.
Sàmm seen ngor, sàmm seen diine, xam askan wi mu bokk, wi ñu bokk. Ñoom dañ daan xam askan wi ñu bokk. Askan wu ay gor lañu, ay sang lañu, te war nañu tiitaru ci digg pénc mi. Moo tax ñuy sàmm seen ndaw.
Wallaahi, wallaahi.
Pape Cheikh, ba tax na rek dem nañ fa lu ci mel ni ini ah faaw ñu tëj rek, Pape Cheikh, may ñu. Il faut que ñu xam suñu mbokk yi que ñu xam ne loolu léegi dañ ko interdit. Bu fekkee ñu ngi koy def gaa, ñu ngi ci xeex xeex bu méttee métti pour ñu arrêter lu mel ni loolu nga xamante ne dañ koy def jigéen te mu metti lool. Fi mu nekk nii nag, képp ku ñu jàpp nga koy def, wala aussi xale yi nga xamante ne bëgg nañ leen ko def, nañu manifester wu, bu ñu ragal, nañu ñëw signaler ñooñu, ñu xamal ne diw da koy def pour loolu nga xamante ne kenn dootu ko defati. Di wax rek suñu maam yeeg ñoomin seen, xam naa ne wàccee nañu paaka yi ci suuf, waaye nañ ko gën a wàccee rek te xam ne loolu dafay lor jigéen loolu buy matu. Pape Cheikh, tey loolu moo nekkoon suñu carnet de voyage.
Voilà, loolu secret la ci ay histoire yoo xamante ni am na fii ci réew mi, village bu nekk foofu ca Bakel. Ñu ngi ndokkeel nag waa Bakel yooyu ak ñi nga xamee ni ba léegi ñu ngi fonk seen cosaan, waaye luy indi loraange moom lu jara bàyyi la sax, waxuma moytu waaye bàyyi. Te ni ko Oustaz Papane waxee léegi, Besel junjuñu ci li taxoon mag ñi rek di def yooyu mooy gën di protéger seeni njaboot, te doom moom dañ koy protéger, voilà, bu ko defee mu mën a mucc ci lu bëri.
Oustaz Pape Hann, laataa ñuy dem ci ëttub Cheikhul Khadim, di leen fàttali itam ni ibbi nañu téléphone bi ca fajar ba tey pour ngeen dugg rek ñu cër leen ci enveloppe yi ñuy séddale, 88 628 22 22 wala 88 628 65 65. Ñu ngi jëm ci programme boo xamante ni ñu ngi ci ànd ak waa Daara Seydina Limaamu, jigéen ñi di ko pare, ñu fa ñu koy nar a amal nag incha Allah samedi bi di 18 avril. Waaye ñi ñëw tey pour waxtaan ci ak ñun, bi nga gisee invité bi dugg si, da ngaa yuuxu ndax danga ko fonk.
Waaw, xam nga si dinaa moom ndaanaan la moo xam ne lay maxtaar moom bu ne der rek. Nee naa madame Ndiaye, Adja Mado Ndiaye, nee naa ko léegi diglul ba mu ni der rek. Ma ne ko bi nga ñëwee, man su ma xamoon ne yaay ñëw, kon dama naan rek sama jàkkaarloo ak yow tey doy na sëkk.
Wallaahi.
Waaye xam naa dana gën a neex.
Wallaahi.
Ndax xaaji góor a jum mu Cheikhul Khadim ñëw na. Moom itam nu war a jàkkaarloo.
Macha Allah.
Moom waaye moom bu nee der rek, da nga yëg ni njabootu maam Limaamu ñëw na.
Wallaahi.
Waaw, te it day ndaanaan. waaye Di ko baax, waaye di nuyu nag njabootu maam Limaamu Laay gépp nag.
Laay Maxtaar. Laay Maxtaar, Laay Maxtaar, kontaan nañu.
Alassane Séni.
Nuyoo bi nag dafa am nu mu koy defee tey jii ci suba gi, ñu déglu ko laataa ñuy waxtaane programme bi ñuy waajal.
Warayna yaati fahtadayna waay Mamadou Lamine.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonen bi daa làqu jaawalal miraaw.
Billahi.
Sawaaja Seydina Muhammad.
Ne leen sallallahu alayhi wa sallam.
Rabbi inna alhuda hudaaka wa hayyaay yonen tilka nuurun tahdi biha man tashaa. Seydina Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kam raayna ma laysa yaqilu qadul.
Billahi.
Himamaahum laysa yalhaw muqalaaw njol Makka wal jamaadaatu afsahat biladi uxrisa anhu li ahmada fusaawa wa ya xawmin.
Billahi.
Hey jafaw nabiyan bi ardin alifatu di baabu wa sibaaw. Yàlla am te moo jiit képp ku am ci ak am mooy ku fi des ku dul moom neel
dinay jeex caate mbaaw.
Eh waay.
Yàlla ku juyoo ak mbindeef yi ci meloo mag léppam, ku doy lu ci boppam neel ku wéet la ca baaw.
peeyam
Te wax laa ilaaha illallah dinay waral jigéen Yàlla ak firdaw si ak dem ca péeyam baa. Te wax ko di gën di jaamu fi aaxiri zaman, demal yëri maaw ba jawaayir nga xam baat ba. Yonent nee na waa ji tudd Yàlla ku dul sikar, misaal maa di kuy dundaat ku dee fee ca
bàmmeel ba.
Ba moo tax limaamul maa di naan na ngeen bareel sikar, ndax ko gëm bur Yàlla day fonka baatam ba.
Yaa axla laay
Soxleen ci zikrillaahi
Ndeysaan.
Ñi gëm Yàlla gëm Baay Laay.
Ne lii moo di yaaram ba.
Te wax laa ilaaha illallah Muhammadu rasuulullaahi gën ci mboolem jëfu gàmba. Yónnee ne ku koy wax dee ca doon ku daan mooy la dinay dem jinaani la ndagam dee na ca baat ba. Te ci sikar la awliyaa yi laay di yéegee seen maqaama ke seen diiwaan ya ak Yàlla ak pey ba. Bu leen sàggan ci wax laa ilaaha illallah.
Wallaay.
Bu ngeen ne ndax dinay fer merom buur ba. Libaas ne bu leen sàggan ci wax laa ilaaha illallah, fu ngeen ne ndax dinay far merom buur ba.
Yaa axla laay sax leen.
Zikrillaahi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla gëm Baay
Jërëjëf. Jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf yaaram. Loolu day defe naa nuyoo la rek, waaye dinañu gën a jàkkaarloo ak moom ci ay siira fileek ay ajuma ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi jëm nag ci programme bu am solo le 18 avril ak daara Seydina Limamou Laye.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Programme boobu, ndax mën nga cee ñëw tuuti?
Waa programme bi, Yàlla nañ ko fekkee te tal ko.
Amin.
Xam la kulla shay'in. Ñu ngi leen di nuyu Pape, di leen ziyaar. Di ñaan TFM, fi ngeen koy ñoddi, mën na am seen doole yeggu fa, waaye doole Yàlla yegg na fa, Yàlla na ko fa yóbbu.
Wallaay Seydina.
Pabaan, ñu ngi leen ndokkale ci sa bis bi passé.
Wallaay, wallaay lay.
Nga xam ni ñi doon sànni Muhammad xeer, sànni nga leen xeer. Yàlla na xeer ya dal. La ca des mooy bis bii ñu dëgmal, sa soppe, sa xarit, xaritu ñëpp, Serigne Cheikh Mbacke Laye.
Mbacke Laye. Lay
Mooy responsable moral bi. Daaraam yëpp daf ci am benn cellule muy daaree Dakar. Ñoo organiser bis bi le 18.
Le 18 bii ñu jëm.
Incha Allah, bu soobee Yàlla, di Waaw.
Di samedi bi. Suba.
Du suba. Incha Allah.
Suba la, suba le 18.
Waaw. Ñu bëgg nag ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Mbokki réew mi, bàyyiwuñu kenn. Bàyyiwuñu kenn. Bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ni yaa ngi bëgg islam, bis ba sa bis la, sa carte ngoog. Ñuy ñaan daal ñu sotle l'islam comme ni ko Pape Hann defee. Ndax kat sama góor ga nee na l'islam diine nag wu lompañ la, ku nekk day jàpp mu am doole jóg. Kon nag sunu bis boobu, Pape, ñu ngi leen di ñaan ci kàttanu Yàlla, di ñaan diine yëpp, tariixa yëpp, ndax seex kat tur wuy na borom.
Wallahi.
Boo nee Cheikh, xel yi dem Tiwaawan. Nga ni Mbàkke, xel yi dem Touba.
Wallahi.
Nga ni Laay, xel yi dem la Yoff.
Yoff, wallahi.
Sénégal jeex na.
Wallahi, Sénégal jeex na.
Cheikh Mbàkke Thiaw Laay.
Wallahi.
Kon nag ci loolu.
Ban heure lay commencé?
Incha Allah, bu soobee Yàlla. Moom wax na ni 3h30 dina départ Cambérène, ndax nee na ñi wootee loolu Yàlla, bu ñu mënee am fulla, ñun ñiy wooteel Yàlla ñu mën a sëmb bu baax.
Ah, teel a ñëw.
Waaw, teel a ñëw.
Waaw, surtout
nee na daal 3h30 dina départ Cambérène, incha Allah, te bëgg na fa fekk daara yëpp. Moom nag dafa am nu ko Yàlla bind. Bu ñëwee, boo fekkee junni nit dina waxtaan, boo fekkee ñaari nit dina waxtaan. Moom noonu la ko Yàlla Nee na comme ki tax ñuy wax mi ngi dégg te mën naa fay.
Day waxtaan Yàlla rek tax.
Bu ñu demee ñu wax ngir ndax moom.
Wallaahi.
Ku ñu fa fekk nag, nga fekk ñu.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf Laay. Kon suba bu 3 heures jotee ñu joxante rendez-vous ca Yoff.
Waaw.
Ci waxtaan yu am solo yooyu nga xam ne place du souvenir plutôt, place souvenir. Waaw, nañu bàyyeekoo Yoff, bàyyeekoo Cambérène, bàyyeekoo Tëngéej, Ndakaaru yëpp, Sénégal yëpp. Xam naa ni dina mel ni bisu Pape Hann ba keroog ca place du souvenir.
Waaw, dana l'islam dina gën a amati ndam.
Wallaay, dina amati ndam.
Waaye ku fekkee Cheikh Mbacke Laay suba fee ci place du souvenir, taaru l'islam dina gën a génn.
Wallaay, wallaay.
Waaw, ca daara ja na muy jàngale, waaye képp ci xam-xamam ba te mën koo génne. Am na ñu bari xam-xam te mënuñu koo génne. Waaye Laay Maxtaar, si Cheikh Mbacke, Yàlla may na ko xam-xam dama laa dur, waaye mën na ko génne.
Wallaay.
Ku fa dem di nga jëriñu.
Wallahi, wallahi.
Ñuy ñaanal nag ki nga xam ni moom la ndigal la jóge ci moom, muy xalif général Seydina Baye Abdoulaye Sa baay bu baax ba, yàlla na fi yàgg.
Yàlla na fi yàgg.
Amiin, amiin, amiin.
Nga xam ne lii rek Lii rek moo doon sagam.
Amiin Laay Maxtaar.
Wallahi, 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 wallahi.
Ñeme na Tiwaawan, ñeme na Touba, ñeme na Ndiassane, ñeme na Tiwaawan.
Wallahi, wallahi.
Ba biir ëttam boo demee di ci fekk loolu.
Wallahi.
Cheikh Mbacke nga fa.
Wallahi.
Cheikh Nema Tidiane Serif nga fa.
Wallahi.
El Hadji Ibou Sakho nga fa. Sëñ Abdoulaye nga fa.
Macha Allah.
Maam Jaara ñëpp nga fa. Moom waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Dundal.
Jàng ko da koo dund. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Yàlla na fi yàgg tamit.
Amin, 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 amin. Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax, Seydina Niang, di ci ziar nag waa kër Adja Fat Thiaw Laay, ñoom itam yóbbante nañu nuyoo ci yow.
Ndeysaan.
Caba Diagne itam, moom itam laay la wuyoo, yóbbante na nuyoo ci yow.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waa kër Ajaratu Yande ak suñu baay ba Seydina, ñoom Nafek, famille bi yëpp, ñoom itam yóbbante nañu nuyoo ci yow.
Alhamdulillah.
Ak kullu koo xamee ni rek boo xëyee da ngay wuyoo laay. Abi Ndour laay lay wuyoo, Bouba Ndour laay lay wuyoo, suñu xarit yooyu Aïda Sakho Diop ak mbokk yëpp ak képp koo xamee ni rek yaa ngi waajal. Kon suba ñu joxante rendez-vous rek ca place du souvenir bu 3 heures jotee. Xam naa ni il faut que nag nit ñi teel a ñëw sax avant 3 heures pour am place bu baax.
Am place bu baax.
Waaw, loolu daf ci am solo.
Waaw.
Waaw, oustaz, dina ñëwaat de Seydina mi.
Mënul ñàkk, Seydina dina ñëw yeewu leen, dina ñëw siira.
Incha Allah.
Incha Allah, xam naa appel bu jub see day ñëw siira.
Incha Allah.
Fan yi moom, fan yi il faut mu ñëw yeewu leen.
Incha Allah.
Kon nag Mbir maa ngoog.
Il faut mu ñëw yeewu leen.
Jërëjëf.
Jàkkaarloo.
Nuyul ma sama doom ji nag.
Ak soxna May Mun a Ndoy Seck.
Soxna May Mun a Ndoy
Mi nga xam ne mooy marraine bi. Di ministre wu Énergie.
Nit ku baax moom it.
Nga xam ne boo ko bëggee nax rek, neel Seydina Muhammad.
Macha Allah.
Waaw, mais mu ne moom boo ko bëggee nax, bëgg ko triande rek, ak foo ko mën a jaar, neel Seydina Muhammad.
Wallaay.
Rey nga ko.
Wallaay.
Waaw, dana ànd ak lu mu am nag ci njaboot, dana ànd ak lu mu am ci kilifa, ñëw ci bis bi.
Incha Allah.
Cey yonent bi.
Jërëjëf. 9h19 mbokk yi, ëtt bu ne am nañu fa place, moo tax amuñu sens interdit daanaka ci benn ëtt. Bu ñu jógee diggante loo Yoff ak Cambérène ba dëgg-dëgg waxtaanee njabootu Sidna Limaamu, ca kanam daañu àndandoo ak ki nga xam ne ni moo di Gora Dioum, dugg ci ëtt bu am solo itam. Waaye yooyu yëpp nag laataa ñu ci jàll ak Madoog lim ñuy waajal moom tey dinañu yóbbu Mauritanie ak mëlfa yi. Alfi itam pare na pour toggal ñu li mu ñu indil tey. Li rek mooy Yeewu Leen.
Jërëjëf.
Ayca Sofia. Saan cey Besel, yow moom mu ngi wax ak yow, xamul doo ko ne heure bi jot na demal. Ah oustaz, ndax na ma yàlla baal, ñaanal nit mu dee am na diw yàlla na dee.
Bu ma ñaanalee tamit yeggul ci xolam, fii rek la yem.
Waa kay, comme foofu la yem rek.
Oustaz, bu ci dugg, maa ngi moom sa ko ne oustaz bu ci dugg de, boo ci duggee yaa ciy des.
Waaye defe naa boo ko waxee loolu, gudd fan la koy Jural, ndax loolu nga ko yéene.
Waa kay.
Waaye mag ñi daan nañ ko wax de, surtout magu Ndar yi, dañ daan ree ba kekku ndeysaan, billaay Mado mi yàlla na dee. Déet, contraire bi la, yàlla na yàlla ñëpp gudd fan. Besel kat daf maa lakkal. Ah Aïcha, ñu ngi ànd ak beurre Sofia. Sofia nag moom la Alfi di toggee yu baaxam. Tey nga indil ñu muffin De macaroni.
de macaroni. Au fromage.
D'accord, man de macaroni rek laa ci xam. Tufe.
Waaw, macaroni de xam nga tufe rek la ci gars yi di def, Pape Cheikh. Donc xam nga fii Yeewu Leen toujours dañuy andi ay xeetu astuce yu rapide en cuisine. Donc ba tax na suñu defaree macaroni, am na yeneen façon yuñ ko mën a toggee. Yii dañ ko baxal ba pare. Pour mën a réaliser recette bi nag, dinañu soxla macaroni lu toll ci benn sachet bu libre. Am nañ fi ñaari façon fromage. Muy
Waaye macaroni yàpp rek jar na 14 milliards.
Waaye laaj na léeg-léeg na nga changé macaroni yàpp nag day changé de.
Et puis man bëgguma ni ngeen koy toggee de partager, def sauce bi fii, def Pâte bi fii.
Non. Non, Macaroni nag bokkul ak spaghetti.
Man nag bu ñu jaxase bi
Macaroni da nga koy dugal ci sauce bi.
Ah.
Parce que xam nga moom dafa am ay tube, da ngay gis trou yi pour sauce bi dugg ci la. Boo koy lekk, sauce bi di la mën a, moo tax façon pâte yi ñu koy créer noonu.
Non, jar na 14 milliards.
pour nga dugal ko ci
Et puis xam nga ñun suñu kër yi, samedi ba samedi lañ daan togg sauce.
Macaroni, waaw.
Mais sauce samedi ba ñu defal la macaroni bu baax.
Da def ci pomme de terre.
Def ci ay dog yu dijj ak pomme de terre bu nooy nepp.
Waaw.
Ah non.
Ah Pape Cheikh, yaa ngi kii de. Yaa ngi Yaa ngi dekkal cosaan de.
Waaw, souvenir kay. Waaw, soosu samedi.
Waaw, donc pour defar macaroni, muffin de macaroni, du dara nag lu dul ay macaroni au fromage yoo xamante ni dañ ko war a gratiner. Léegi pour ñu gratiner ko, dama tànn muulu muffin yi nga xamante ni d'habitude ay muffin sucré lañ ciy def. Donc suñu paree sunu assemblage, dañuy jël sunu ay macaroni def ko ci pour bu génnee mu nekk ay portions individuelles, ku nekk jël sa bos. Donc am nañ fi fromage gruyère, am naa fi fromage chèvre à l'herbe, maanaam beneen xeetu fromage la boo xamante ni boo ko mélangé ci sa ay sauce di nga am.
Soowu bëy lañ ko defaree ah.
Waaw, meewu bëy lañ ko defaree.
Plutôt.
Ma ne ko meewu bëy lañ ko defaree. Donc damay réaliser benn sauce béchamel bu ndaw. Macaroni yi dañ ko togg, dafa ñor. Donc nga teg sa casserole, jël sa beurre Sofia bi ñu enrichir en produit laitier, donc def ci biir, nga xamante ni sooy def sa sauce béchamel, Pape Cheikh, Sofia moo ci gën parce que beurre margarine pasteurisée la. Donc impureté yëpp yi beurre di am, margarine Sofia du ko am, Pape Cheikh. Donc nga jël sa farine, lu toll ci 2 kuddu yu mag, ginnaaw bi beurre bi seeyee, nga def ci biir, def ko ci biir. Donc nga yëngal rapidement ci biir beurre bi. Donc bàyyi tuuti mu andi benn coloration bu ndaw. Li noix de muscade la, daf ciy dem. Donc da ngay bàyyi mu affaire bi am tuuti couleur.
Li ngay def ni mu ngi tudd sauce béchamel.
Sauce béchamel, tout à fait, Pape Cheikh. Donc nga jël sa meew. Meew boo am bu liquide, maanaam meew ndox. Nga jël ko nag ñu liggéey ko sa sauce pour mu mën la jox sauce béchamel bi. Ndax soo ko ci defee rek, après da ngay gis ni sauce bi dafay dang. Donc ngay jël def par tuuti tuuti di yëngal.
Bu leen fàtte ni en même temps maa ngi leen di xaar ci téléphone yi de 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Alfie di defar sauce béchamel tey, muffin bu ñu toggeek macaroni lay defar. Ñu xool ku nekk ci ligne bi, ci téléphone bi, bu fekkee am na ñu teral ko ci àjjuma bi tey. Allo?
Waaw, allo.
Allo? Allo, allo.
Oui, allo.
Oui.
Ah, na nga def waay, yéen jàmm ba?
Ñu ngi sant bu baax. Kookan la?
Maa ngi tudd Cheikh Ndiaye.
Cheikh naka Ndiaye?
Waaw.
Cheikh, da nga mel ni kuy doog a yeewu de yow.
Waaw, maa ngi door a yeewu.
Ah, looy xoolee ba yeewu heure bi 9 heures daanaka moo jot, naaj na de.
Waaw, damay garder quoi.
Ah?
Mais damay garder, mais tey ayoma garde quoi.
Da ngay garder?
Waaw, gardien la, waaw.
Ah, gardien nga. Xanaa da ngaa liggéey biig?
Waaw, liggéey ma biig.
D'accord. Yow foo dëkk, Cheikh?
Man maa ngi dëkk Jannatu, Touba Jannatu.
Cheikh, da ngay wax ca kaw nag, da ngay yeewu. Xanaa naanagoo café, naanagoo lu tàng?
Déedéet, man maa ngi dëkk Touba Jannatu laa wax.
Ah?
Maa ngi dëkk Jannatu, Jannatu.
D'accord. Xanaa ndekkee goo?
Déedéet, ndekkee gu ma nag.
D'accord. Xanaa solmoo goo?
Ankay, solmu naa ba pare.
Solmu nga ba pare. Kon yow boo solmoo sax da ngay mel ni kuy nelaw.
Waaw, nga rek xam naa.
Kon xaaral yeewu leen yeewee la ak 5000 bokk.
Waaw, baax na, waaw, baax na, waaw, ok, merci.
Ah?
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Muy yéen Cheikh mi nit la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, d'accord, merci. Il est bizarre, hein?
Day soog a yeewu.
N'est-ce pas qu'il est bizarre? Ah, Mbirou Sarr, kii bizarre ah? Ñu ngi koy gërëm Cheikh, yeewu leen may na la 25 000. Jox jël leen numéro am ci ginnaaw, comme ça ñu mën ko ko yónnee balaa naaj, waaye yàlla bu mu nelaw ba fa mu ko war a jëlee tëj. Poste One mi ñaandal nag mu ngi leen di ñaanal week-end bu neex ci Télévision Futurs Médias. Bu dee da ngeen di yónnee wala ngeen bëgg a jot xaalis, na ngeen sàlloo di ko jaarale Poste One mi ngeen di gis ci écran bi nii. Bu dee yónnee di ngeen fay lu toll ci 40. Kon yii bàkkoo moins cher, moom Poste One moo leen gën a moins cher ci lépp lu jëm ci wàllu yónnee wala jot xaalis. Alors Poste One mi ñu àndal nag mu ngi leen di ñaanal week-end bu neex ci Télévision Futurs Médias. Joxaat leen ma keneen ci téléphone bi, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Allo, allo.
Oui.
Oui, kooku?
Abdou Lo.
Abdou?
Lo.
Abdou Lo.
Waaw.
Abdou Lo, yow foo dëkkee?
Diourbel.
Naka waa Diourbel?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Mbaa jàmm ngeen xëyee tey?
Waaw, sant yàlla bu baax a baax.
Ok, Abdou, yow looy liggéey?
Menuisier.
Ah?
Menuisier.
Ah, menuisier.
Waaw.
D'accord, nu ñu lay fayee, par weer wu dee wala par journalier?
Non, par journalier rek.
Par journalier, d'accord. Ñaata par jour lañ lay fay?
Ça dépend ci liggéey bi rek, bu amee rek.
Ça dépend. Boo defaree lal ñu fay la ñaata?
Boo defee lal mën na maa jox 4000 wala 2000 rek.
Boo defaree tabouret ñu fay la ñaata?
Ah, yooyu rek garaaw moom, ay 100 rek wala yooyu rek.
Kon nag banc xanaa 100 la.
Waaw, banc moom 100.
Allez, Abdoulaye Lo, yeewu leen may na la 25 000. Bul raccrocher, comme ça ñu jël sa numéro téléphone nga mën a jot ci xaalis bi nu mu gënee gaaw. Ayca, ñu xool beneen téléspectateur, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Aram Bakar Thiès la jógee, maa ngi koy nuyu bu baax, sama xarit boobu, sama xaritu benn bakkan la, Aram Bakar, jigéenu Mbaye Diop Fëri Mbay bu dina ma neex, waaye dina ma neex nag Daaro fooy sama nit, Daaro sama xarit boobu, même ne ah Daaro phénomène la. Ñu ngi koy nuyu moom tamit bu baax, di nuyu tam yaayam ju baax jooju mu nekkal, xëy àndandoo ak ñun ci télé bi. Ñu xool keneen. Allo, allo, allo. Ay ca gaaw leen, ku dugg rek ñu teral ko. Adiya yaa ngi tege, ay enveloppe yu duun la, bu ci nekk def na 5000. Weer baa ngi bëgg a sori, tey la 17. Buñ la teralee nag mën na leen a jëriñ, neexal seen week-end si vous voulez. Alfie ngi defar rek en sauce béchamel bi, apparemment pare na de, yaa ngi koy sotti ci pâte bi.
Pare na, dama ko sotti ci pâte bi, def ci ñaari jaune de Pape Cheikh.
Lii lan la, Alfie?
Lii chapelure la bu ma def huile d'olive ak.
Chapelure mooy mburu bu mokk.
Mooy mburu, waaw, Mburu bu ñu dëbb.
rusitu mburu. Bu ñu dëbb, d'accord.
Waaw, mburu bu wow, mburu bu wow bu ñu dëbb. Waaw.
Ba mu mokk.
Ba mu mokk.
Mel ni pëndax.
Mel ni pëndax.
Mais ni nga ko defaree nii, j'ai l'impression que couscous la.
Tout à fait. Donc dama ci def huile d'olive, Pape Cheikh. Maanaam huile d'olive bi ñu am fi. Def ci benn guusu laaj. Moo lay jox odeur bi. Donc xam nga lii dafay andi, dafay yokk toujours bu fekkee da nga war a gratiner. Genre kii yu genre produit yu mel ni nga def ci chapelure. Donc daf lay permettre nga am benn coloration dorée, lu dorure. Te mburu bi daf lay jox benn aspect croustillant ci kaw, parce que bu ñu paree dañ ko ciy wis.
Léegi ñu jël def ci biir, def nañ ci ñaari jaune d'œuf, def ci sauce béchamel bi, def ci genn wàllu fromage bi tam def nañ ko si biir. Ñu jël beneen façon fromage bi moom it def ci biir.
Et fromage de chèvre bi.
Fromage chèvre bi. Donc def ay dog-dog, soxlawul muy tas carrément parce que da ngay lekk, da nga war a lekk di si daj. Donc suñu paree rek, Pape Cheikh, ñu remplir suñu ay moule, maanaam yi ñu am fi. Donc enfourner ko, soxlawul muy yàgg, 10 minutes rek parce que li nekk Waaw, li nekk fii yëpp ñor na.
Ah, 10 minutes rek nga koy dugal ci four bi. Après da ngay am lu mel ni gâteau, c'est ça?
Tout à fait, dafay mel ni gâteau, mais daf la jox la trompe-l'œil. Lu ba koy lekk nga foog ni muffin ngay lekk, alors que ay macaroni au fromage ngay lekk, Pape Cheikh.
D'accord, yaay ndaanaan nag. Ayca, nañ ma jox beneen téléspectateur laataa ñuy dem ànd ak Mado pour waxtaanee li mu ñu indil tey ci wàllu feneen fashion yi xew tey. Alfi def mëlfa, Besel def mëlfa, moom tamit mu def mëlfa am bu baax, toog historique beeg technique yeeg ni mu taaralee jigéen, dañ ci ñëw. Allo?
Allo, oui.
Kooku?
Man la Moustapha.
Moustapha naka?
Ndiaye.
Moustapha Ndiaye, fooy wootee?
Maa ngi wootee Diourbel.
Naka waa Diourbel?
Waaw, ñu ngi fi rek.
Fan ci Diourbel nga dëkkee, Moustapha Ndiaye?
Maa ngi dëkk quartier Kër Cheikh.
Yaa ngi dëkk quartier?
Kër Cheikh.
D'accord, yaa ngi liggéey, Moustapha?
Waaw, maa ngi taqale rek, Pape.
Looy taxale? Lan ngay liggéey, Moustapha?
Baana baana rek.
Da ngay baana baana quoi.
Waaw.
Di jógoo ko daanu.
Di jógoo ko daanu.
Yenn saa yi mu neex, yenn saa yi mu naqari.
Waaw, léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqari.
Yàlla baax na, du ma la téye lu yàgg. Yeewu leen may na la 25 000, Moustapha. Bul raccrocher, ñu jël sa numéro téléphone, comme ça nga mën a jot ci xaalis bi nu mu gënee gaaw. Merci. Bu amee keneen tamit ñu teral ko fii ba 10 heures. Madame Sarr Thérèse, je suis son seul meilleur ami.
Pape Cheikh, baal ma de, may profité di nuyu sama rakk ji Marie-Louise Diaw, di defanteeg man teranga. Léegi dama bàyyi Mami Sobel, Marie-Louise laa jëlanteel, mi ngi lay yóndee nuyoo Marie-Louise Diaw.
Bugguma Marie-Louise.
Man banaa Mami Sobel ndax saa yu ma gisee Marie-Louise.
Oui, dama lay dolli rek.
fi mu ne nii Semaine bi li ma togg, lu ma togg Marie-Louise laa koy may. Banaa Mami Sobel.
Alfi, man lu ma wax.
Bàyyi naa Mami.
Lu ma wax Mami Sobel laa ko may tey. Waaw, lépp lu ma wax rek Mami Sobel laa ko wax.
Marie-Louise Diaw laa ko may. Damay tendance Mami Sobel.
Barki démb daf maa tendance.
Daf ma gëj a woo di Mami.
Mami, on t'embrasse très fort, mais Marie-Louise aussi ñu ngi koy nuyu. Ah, mais Mami Sobel, man je t'embrasse très fort. Voilà, ñu ngi lay nuyu ak Julie et monsieur Sobel. Aïcha, ñu jàll ak Mado waxtaane li mu ñu indil tey ci mëlfa, n'est-ce pas?
Waaw Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, diira mëlëx fa mu nekk nag ay xeetu colin yoo xamante ne Mauritanie la fekk baax. Bu fekkee ni yu góor yi la comme yu Pape Cheikh di sol, ñooñu nag ñu ngi leen di tuddee diira. Ñu xam leen nag ci ay couleurs yoo xamante ne day weex, dafa bleu. Waaye ñun nag tey dañu ñëw ci bi nga xamante ne moom moo ñu soxal ci jigéen ñi, ñu di ko wax nag mëlëx fa. Mu nekk nag benn yére boo xamante ne maanaam yére traditionnel wala cosaan, seen cosaan ak seen aada la bokk foofu ca Mauritanie. Ñu dem nag xool fii waa Sénégal ñoom nag nan nañ koy jëfandikoo xeetu mëlëx fa yi fi am itam.
Mëlëx fa de waa Mauritanie yi ñoo ko doon faral di gën a jëfandikoo, waaye léegi daanaka ñëpp a koy def daal, waa Dakar rek ñëpp a koy def.
Maylus moom liñ ci doon xam li ci ëpp mëlfa moo ko taxoon a jóg, waaye léegi téer yi am nañ ci beneen création bu bees boo xamante ni ñu ngi ko ciy génnee di ko def ci mëlfa. Maanaam dañ ciy def ay robe taille yoo xam ne taille maam lay nekk, wala léeg-léeg sax nga gis ci xale yi jigéen ñi waane yi nga xam ne dañ ciy def ay taille basse yu jonge yoo xamante ni ci mëlfa bi lañ koy def. Te yooyu yëpp dafay wone ne mëlfa mën nañ ci liggéey lu baree bare yoo xamante ne nii yu sénégalais yi mën a sol la, te dootul nekkati ci dimension wu mëlfa, mais day indi leneen lu bees loo xamante ne nii ñu ngi ko ciy def.
Mëlfa moom am na ay façon, parce que am na yu nooy yi, maylus bi ñu di ko wax mëlfa. Am na tamit bi bu xaw a dëgër bi tuuti, ñu di ko def singatal, moom la ñuy wax singatal. Am na bi mëlfa bi tamit maylus la, mais dañ ko cuub. Sunu mbokk tukulóor yi waa kayit yi ñoo koy cuub.
Li ci ëpp nag, xam nga comme mëlfa coton la, li ci ëpp dañ koy ñaw ci tàngaay bi, parce que tàngaay bi moom ci lay gën a neex ci yaram. En même temps tam di nga ko mën a sol seddaay, parce que tissu bi ci boppam coton la. Xam nga coton di nga ko mën a sol tàngaay, te de même que di nga ko mën a sol seddaay.
Fa moom am na ay ñetti façon ñu koy takkee. Am na yoo xam ne dañ koy fas ni daal di sànni mu jëm ci gannaaw. Am na ñu koy takkee ni ci ñaari côté yi, comme xale yi nga xamante ni muuraay bi daf leen di xaw a déranger yooyu, dañ koy takk rek daal di ñox fii.
Xale yi jigéen ñi war nañ cee mën a sol mu rafet lool te du am benn problème te day neex ci yaram.
Dem nañu ba nga xamante ni waxatuma la Mauritanie sax, waaye fii ci Sénégal itam ñu ngi koy jaay, c'est-à-dire mu ngi dox. Yàgg na nekk lu xew, mais à chaque année da ngay gis ni dafay gën a xew.
Waaw, parfaitement.
J'ai même vu que dañ koy ñaw léegi.
Voilà, comme li nga wax rek, Sénégal ñoom saa su ne yow tailleur yi fi nekk dañu xarañ ba tout le temps ñoom dañuy def seen touche boo xamante ne seen touche personnelle la. Mëlëx fa nag mi ngi fekk baax.
Mëlëx fa, bàyyi ñu waay.
Waaw, mël fa.
D'accord.
Donc mël fa ñi ngi ko fekk ba mi ngi fekk baax fee ci Mauritanie. Donc mu nekk benn xeetu tissu boo xamante ne d'habitude 4 mètres lay def. Benn tissu boo xamante ne la plupart dafay nekk en coton. Donc nag dafa am ay tissu, voilà, te dafay oyof, nit yi rek di ko mën a utiliser. Te li ci gën a neex maanaam day adapté wu ci temps yi am yëpp, maanaam tàngoor mun nga ko sol, comme seddaay aussi mun nga ko sol, ndax daf lay couvrir bu baax. Bu ñu waxee mëlëx fa nag mooy tissu bi nga xamante ne da nga koy jël muur ko ci sa kaw ba ci suuf. Bu njëkk bi nag dafa amoon benn boo xamante ne ñu ngi ko tuddee woon nii la, boobu mooy tissu bi nga xamante ne mooy bu traditionnel bi, dafa wutee ak bu coton bi nga xamante ne moom moo xew léegi. Boobu mag yu njëkkee ca Mauritanie moom nañ doon jëfandikoo di ko sol. Bu soit dafa doon bleu wala nga gis ni dafa doon xaw a ñuul, couleur indigo yooyu la doon yor. Léeg-léeg ba nga gis seet bii nga gis, waaw, première photo bi nga njëkk gis moom nii moom la sol, jël ko teg ko ci kawam. Donc mu am nag yenn yoo xamante ne Pape Cheikh, comme niñ koy waxee rek, ni ma ko waxee woon, dafa bare façon. Léegi nag yi nga xamante ne moom nañu sol tey moom mooy bi nga xamante ne xale yi ndaw yi ñoom ñoo koy faral di sol. Parce que il faut savoir que mëlëx fa foofu ca Mauritanie boo ko solee dañuy mën a différencier kii ndax seet la, kii ndax xale boo xamante ne elle est mariée ou elle n'est pas mariée, ba tax na mu doon am différenciation boobu. Voilà. Donc dafa am aussi boo xamante ne dafay am valeur ni ngay gisee nii, maanaam dafa am grade, premier level, deuxième level ba troisième level. Yenn yi nga xamante ne dañ koy sol, jéeg yi nga xamante ne c'est des femmes nobles foofu, ñoom dañ koy faral di ko yendoo seeni biir kër. Léeg-léeg aussi nga gis beneen boo xamante ne moom moo gën a high, gën a cher, gën a jafe, ñoom tamit ñu di ko sol, mais ci ay période de mariage ak yenn xew yi moom nañ koy faral di sol. Boo gisee ñuy sox mëlëx fa tamit dafa am ay dàll yoo xamante ne dañ ko ci booleel di ko solal. Ba dàll yooyu nag mi ngi tudd ay babouche, wala léeg-léeg ñu ko tuddee nayel. Nayel mooy xeetu carax yi nga xamante ne day xaw a lunku léeg-léeg, ñoom naare ñu di ko sol di ko booleeg li nga xamante ne moom moo di mëlëx fa. Mais boo jógee gis yére boo xamante ne da nga koy sol, lu ci nekk tamit ak ay accessoires yu muy àndal. Wute naag ñun suñu accessoires yi ñuy def. Ñoom d'habitude buñ koy sol dañuy utiliser ay bijoux yoo xamante ne soit c'est en argent, soit seen tëgg boo xamante ne day nekk yu or, mais la plupart argent ni ñu gën a farataal. Mais yi ñu takk tey nag ñoom d'habitude, voilà, seen ay xeetu accessoire la. Bi nga gisee bi nga xamante ne Bessel moom la sol ak Alfi, boobu nag ñu ngi koy tuddee Cassandra, mooy per yi nga xamante ne moom la ñuy takk fii. Bi nga xamante ne nag man moom laa sol, ñu ngi ko tuddee laxiis, ah laxiis, laxriis.
Laxriis.
Waaw, laxriis nañ ko tuddee, moom nañuy sol ni moom nga gis tout à l'heure aussi suñu marié bi, suñu set bi tamit moom la sol. Donc daal li ñuy wax rek, diversité culturelle day am fu nekk. Tey nag ñu duggoon ci ëttu naar yi, ah ziar leen fa, wax li nga xamante ne moom nañ fa am, parce que da ngay wax comme yeewu leen la ba pare seetu bi, rawatina mu nekk seetu askan ba. Ba tax na rek ëttu boo xamante ne gis nañu ñu war ci mën a gis suñu bopp, dinañ fa dugg fësal ko nit ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan. Di remercier nag bu baax ki nga xamante ne moom moo di Marito Diawara, nekk ca Mauritanie, jàppale ñu bu baax ci recherche yi. Waaye di gërëm aussi sama goro Kiné Ndiaye bi, ndax tey nag moom moo ma solo li nga xamante ne moo di mëlëx fa bi ma sol, Pape Cheikh.
Voilà, et puis di nuyu Mauritanien yëpp. Ah, Mauritanie boo demee di nga fa fekk tëch, di nga fa fekk kaxla, di nga fa fekk tislim, ay tur yu original moom la ñu am. Donc ñu ngi leen di ziar. Et puis fan yi la ñu ngi leen koy wax, am na mbir yoo xamante ni xam nañu ko ca dëkk boobu, ni bu dee télé rek ñoom Télévision Futurs Médias moo leen gënal. Donc ñu ngi nuyu waa Mauritanie yëpp et ñu ngi leen di wax wënni biig, n'est-ce pas?
Ah, wënni biig ak Zouini. Zouini nag kii moo ñu ko wax pour ñu waxal ko Mary Bey, ndax moom nag nee na c'est juste pour dire bisou, moom tamit ñu ngi wax bisou à Mary Bey Zouini.
Voilà, mu ngoog Mary Bey mardi dina àndandoo ak ñun ci yeewu leen bi. Te Oustaz Pape Hann bi dafa rafet, jigéen day yiw.
Bi ma leen gisee nee naa leen day lii yàlla na sax, ay waay lii yàlla na sax. Yiw ngeen, rafet na, sell na.
wallaahi
Tey bu paa yi toogoon fii ngeen di ngeen leen di romb, du ngeen changé doxin, du ngeen sëgg, du ngeen Waaw, rus, lu leen neex ngeen di Te 31 mai nag maa nga jëm Mauritanie.
du ñu rus. wallaahi wallaahi. Ah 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 ah.
Waaw, xam nga Pape, Télévision Futurs Médias dañu bëri ay soppe.
Wallaahi.
Ci Mauritanie dañoo sopp, bëgg ñu cofeel goo xam ne jéggi na dayoo. Moo tax bis bu mag a mag a mag ca 31 mai.
Incha Allah.
Maa nga jëm Mauritanie nag.
Incha Allah, incha Allah.
Falaay raxasee. Delloo njukkal Seydina Muhammad.
Wallaahi wallaahi. Kon raxas bi le 31 mai la ca Mauritanie. Mauritanie waat leen bis baak bërëb bañ koy defee na muy demee, xam naa dinañ ci ñëwaat itam ci biir semaine bi. Bu ko defee yéen ñi nga xamee ni yéen a nar a jóge Sénégal pour dem ak yéen ñi dëkkee Mauritanie di ko wàcc, ngeen mën koo pare bu baax a baax a baax. 9h39 laataa ñuy jàkkaarloo ak ki nga xamee ni moo di Gora Dioum, ñu ngi ziar nag suñu xarit yëpp ak suñu ay sang, ku ci mel ni Serigne Xabaat Mbacke mu Serigne Fallou, bàyyi soxna Adama Mbacke surtout Galas mi ñu dénk Adja Tawa Diop ca France, moom ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaye fàttewuñu itam consulat au Sénégal bi nekk Paris, di nuyu monsieur et madame Guèye, ñoom itam ay inconditionnel lañu ci Yeewu Leen. Fàttewuñu itam madame Diagne, suñu yaay jooju mère Adama, di yaay ci Ndey Binta Cissé ak mami nag sama rakk la bu nekk foofu ca France, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ak suñu waajur bu góor bi monsieur Diagne, ñoom ñu nga nekk France. Di nuyu itam Marème Ndiaye Gawlo, moom ma nga Paris. Fàttewuñu képp koo xam ni rek yaa ngi safo Télévision Futurs Médias, àndandoo ak ñun ci suñu ay jotaay. Oustaz Papane, tey ki ñu fekk si di Gora Dioum, moom itam defe naa la ngay faral di wax rek, bu nee der nga kontaan.
Bu nee der nga kontaan, ndax ndaw la loo xam ni dafa jël léppam jox yàlla, jox Seydina Muhammad, waaye yàlla féetale ko mu bokk ci njabootu Cheikhul Khadim, waaye di tagg Rasulullah Moom Xaaji Góora, bu nee der nga am loo yëg, di njabootu Cheikhul Khadim, waaye itam di ko xam ni sonn na ci gëstu, mokkal mboolem mag ñi la ñuy bind.
sallallahu alayhi wa sallam.
Xaaji Góora mokkal na ci lu bare bari, rawatina mbindum Cheikhul Khadim. Moom laa war a jàkkaarloo tey, mu wax ma lu Sëriñ Bamba wax Rasulullah. Xaaji Góora.
عسى الأمين من المولى نبوته خدما وآدم في سلسال قبل بدا. عسى الأمين من المولى نبوته كان سيدنا محمد
sallallahu alayhi wa sallam.
خدما وآدم في سلسال قبل بدا.
Waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko.
عسى الأمين من المولى نبوته.
Waaw waaw.
Waa ana soppe Seydina Muhammad.
خدما وآدم في سلسال خدل بدا محد محبتي المختار سيدنا وبالمخالية والأقلين والولدا دمي وأهلي وأولادي
Ak lan? Nu mu ko def, nu mu ko def?
فداء له عبدا خديما مسكان لسندا.
Billahi. Li nga njëkk a wax, li nga njëkk a wax.
Sëñ Bamba nee na عسى الأمين من المولى نبوته.
Sëriñ Bamba nee na kii haza ci grammaire arab xarfu tanbih la, za ismu ishaara la. Ka muy joxoñ moom Ahmadu mooy Muhammadu Rasulullah Nee na kii mooy ku nu wóolu ki yàllaa ko jël.
sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ Bamba ne tànn ko ci lu njëkk nag, moom yonent Yàlla Muhammad. Te bi ko yàllay tànn ba muy xam ak nubuwaam, Sëriñ Bamba ne mu xam ni lu yàlla bind mooma, maam Aadama ma nga ci diggante ban ak ndox, mbind ma sottikul.
دمي والي وأولاد فداء له عبدا خديما له مسكان لي سندا محد محبتي المختار سيدنا.
Billahi. Sëriñ Bamba nee na loo wax léegi.
محد محبتي
Déedéet, déedéet, li nga njëkk a wax.
دمي وأهلي وأولادي فداء له
Nee na sama deret ak sama ñoñ ak samay doom. Sëriñ Bamba nee na def naa ko muy njot ci Muhammadu Rasulullah.
عبدا خديما له مسكان لي سندا.
Sëriñ Bamba nee na ma taxaw taxawaayu jaam ci sangam. Ahmadu ne ma taxaw taxawaayu jaam Cib sangam sama sang kat Sëriñ Bamba ne mooy Muhammadu Rasulullah yi.
Ay Mustafa nabiyun.
Bàyyi Sëriñ Fallu ne du ma deñ di liggéeyal Muhammadu Rasulullah yi, kookoy ku ñu soloo ki.
Nabiyun.
Mooy ku ñu soloo ki.
Rasulun.
Mooy ndaw li.
Xayra abdin.
Mooy ngën ji jaam.
Wa sayyidin.
Sëriñ Bamba ne mooy sang bi.
Xalilun.
Nee na mooy xaritu yàlla.
Habibun.
Mooy soppe yàlla.
Misla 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 Laysa yulinu.
Waaw. Ana waa kër Rasulullah? Def leen ni.
Muhammad bokkiwul ak ñoom.
Déedéet.
Boo ko dee xool ci nit ñi doo ko gis. Sëñ Bamba sama sëriñ nee na.
Billahi.
Seydina Muhammad.
Aha.
Yara.
Aha.
Wara.
Aha.
Awa amaam.
Dégg nga.
Wa aynuhu kaana tamaam wal xalbu lam yanam.
Xaaral alaaj Pape, dégg nga li mu wax?
Wallaay.
Sëriñ Bamba nee na Rasulullah ni muy gisee ci kanamam Seydina Muhammad jàkkaarloog yow xàmmee la, buy dox di xool nga defee ni ci kanam nga rek lay gis.
Daanu rek.
Ahmadu ne noonu lay gisee ci ginnaawam moom Rasulullah. Waaye yàlla jox ko ay garde corps yoo xam ne bu ko neexoon jëfandikoo ko, waaye ku ko mësu tooñ baal na la. Waaye xool ba moom Rasulullah, Sëriñ Bamba ne su mu saana tëdd nga defee ni Moustapha ngay nelaw, nee na bët yaay gëmmu, waaye waxal bu bàyyi Sëriñ Saliou, bàyyi Sëriñ Fallu ne nee na xol ba musul nelaw ngir bëgg borom bi subhanahu wa taala moom Muhammadu Rasulullah.
Ahmaduna rahmatuna.
Aha.
Hamiduna.
Aha.
Ni'matuna.
Billahi.
Mahmuduna.
Foofu la yem.
Faraxtuna. Wal joodu musridi yami.
Waxaat ko, waxaat ko.
Bàyyi Sëriñ Fallu Mbakke nee na.
Aha.
Ahmaduna.
Aha.
Rahmatuna.
Moom la.
Hamiduna.
Moom la.
Ni'matuna.
Moom la.
Mahmuduna.
Rasulullahi.
Faraxtuna.
Moom la.
Wal joodu musridi.
Wax ko benn par benn.
Ahmaduna.
Sunu Ahmed moomu nga xam ni moom la ñu sant fële, sant ko fii, jinne, nit, malaaka, ñëpp yaakaar ko, mooy Rasulullah. Ahmaduna.
Rahmatuna.
Nee na mooy sunu yërmande.
Hamiduna.
Mooy sunu sant moom Rasulillahi.
Ni'matuna.
Sëriñ Bamba ne Seydina Muhammad mii mooy sunu xéewal.
Mahmuduna.
Mooy sunu sant fu nu toll, sant ko fii, sant ko fële, ndax la njëkk muy ñëw nee nga Hamid la, nekk Mahmoud, waaye nekk Ahmad. Bi ñu indee miim gi di mu mawti gi muy Ahad. Kon yàlla kat Ahmadu ne ki ko ñor mooy Muhammadu Rasulullah.
Wal joodu musridi yami.
Jël milliard denc ko ci banque bi di ko xool, du Rasulullah yi de.
Déedéet.
Milliard, milliard nga denc ko ci banque bi di ko xool rek, du Rasulullah yi de. Dina wal juudu takk moom Rasulullah musra di yemi xeeb na waame. Xam nga waame mooy luy taw di sotti ko, baykat yi kontaan, ñëpp bég. Nee na Seydina Muhammad tabam nga xeeb na loolu. Lu mu yor joxe ko, da ngay ñëw léegi mu may la, nga ñëwaat léegi mu may la, suba nga ñëwaat mu may la, ginnaaw suba nga ñëwaat mu may la, du feeñ ca kanam ga, du énervé wu moom Rasulullah Seydina Muhammad. Loo wax?
Maqaamaatu xayral xalqi an xayri rabbihi, borom jaarem nee na.
Waa ana waa kër Rasulullah?
Muxayaabatun fal taqra an suratan najmi.
Waxaat ko, waxaat ko.
Maqaamaatu xayral xalqi an xayri rabbihi, borom jaarem nee na.
Billahi.
Muxayaabatun fal taqra an suratan najmi.
Bàyyi Basiru ak Baara maam Idra Cheikh Mbacke, góor ga demoon Gabon, jaari maa yombe, jaari wiri wiri, samp jumaay Touba, samp jumaay jaariyam, kookoy Muhammad bun Habibullahi al Makkiyu al Maaruf bi si Ahmad Bamba. Sëñ Bamba ne
Pape Hann, attention.
Maqaamaat xayril xalq an xayri rabbihi. Bay Cheikh Abdoul Ahad ne muxayyabatun, ñu ko Ahmadu lu ñuy xamee Rasulullah, mu ne xam nga lu koy wax, wax ji du sori, fal taqra ci fan, mu ne an suurati najmi. Waxaat ko.
Maqaamaatu xayral xalqi an xayri rabbihi.
Sëriñ Bamba nee na darajey Rasulillahi bi mu am ci yàlla, insaanal kaamil, nit ku mat ka, nit ku mat sëkk, nit ku mat sëkk, gën a baax ñëpp, gën a tabe ñëpp, gën a yiw ñëpp, gën a nekk gor ñëpp, benn giir a am tamay Rasulullah. Jël noppam ya sës ko fa ñuy dogalee, foo mën a dégg maam déet, jël noppam ya sës ko fa ñuy dogalee Rasulullah. Sëriñ Bamba ne dara jaam ni mu mel ci borom bi subhanahu wa taala, Ahmadu ne soo ko bëggee xam-xam nooy defa, ñu ne ko xamuñu ko de.
Mu ne alquran 114 saar la.
Wallaay.
Bàyyi Sëriñ Saaliw ne dawal fan muy demal ci sourate najmi. Yàlla boo bëggee xam kan ne rasulullah bi ko yàlla ne wa najmi iza hawa ma dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu sadidul quwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa ma kazaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nadratan uxra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa iz yaghsha sidratal ma yaghsha billahi ma zaqa al basara ma taxa.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay.
Yàlla ne sama waaja yaru bi mu ñëwee ci sama kër gii day ci ndeyjoor kéemaan la, càmmoñ kéemaan la, ci kaw kéemaan la, ba yàlla ne man rek la xool.
Wallaay.
Palais bee bu la président recevoir nga génn caméra yi tiim la, da ngay changé waxin ak doxin.
Wallaay.
Waaye reçu yàlla ne bi mu ñëwee ci sama kër gii day man dong la xool ndax mbaax ga, man dong la xool ndax yar ga.
Wallaay dëgg la.
Sëriñ Bamba ni maqaamaat xayril xalq an xayri rabbihi mu ni mu xëy yëpp. Xam nga lu xewa? Fal taqraa an suuratu najmi. Boo bëggee xam kanay Seydina Muhammad jàngal suuratu najmi.
Kenn du Serigne Touba, kenn du Serigne Touba.
Ndax audience dañ koy demandé, waaye sunu waa ji demandé wul audience.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Moussa da koo demandé, yàlla rejeté ko.
Ndeysaan.
Moussa dana yàlla dama la bëgg a gis. Yàlla ko Moussa mu ne ko naam, mu ne ko lantaraani. Xam nga lan bokkul ak lam.
Wallaay.
Lan bu la ko arab waxee génneel sa xel. Lan lam mën nga am yaakaar. Lam ci grammaire arab xarfu nafin wa jazmin wa qalbil mudaari maadiyan, bokkut ak lan. Lan xarfu nafin wa nasbin wa istibalin wa ta'yidin. Lantaraani Moussa mënu maa gis. Waaye kii dafa dem Taïf, ñibbisi tëdd nelaw. Jibril ñëw ne ko yàlla ne moo la invité invitation boo xam ni musu ko invité kenn. Yàlla ne moo la invité invitation boo xam ni dootu ko invité kenn, demandé wul audience. Yàlla woo ko muy Muhammadu Rasulullah.
Jërëjëf oustaz. Waaw, fi mu ne moom ñëpp a daanu.
Tubarkalla.
Waaw, góor a jum nag mu ngi nii.
Haj góora
Mbàkke.
Waaw waaw waaw, loolu il faut mu ñëw ci.
day waajal lu mag nag tey jii. Xam naa lii ñuy wax maag góora moom fu ne lañ koy àggale ci géejuwaay incha allah taala bu guddee
Incha allah. Programme boobu nu muy tëddee tey, góor a?
Waaw, bis boobu day dama ci sant sëñ Touba rek, ndax fu ne la ñuy woo ci réew mi ak bitim réew di ñu jàngaloo, ñuy tagg xasida sëñ Touba yi ñu teral. Ñu jàpp bis boo xam ne dañ ci sant Sëriñ Touba at mu ne, bi mooy 8 at ñu koy def.
Depuis 8 ans yéen a ngi koy def.
Waaw, 8 ans man mii maa ko jiite ak mbooloo mi may àndal. Waaye sant sëñ Touba ren nag ñu tuddee ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu sëñ Touba. At mu ne dañuy jël kenn ci njabootu sëñ Touba yi tuddee ko. Bis bi nag sëñ Pape An mi di nit ku baax, di ko bëgg yonent bi. Am na ci cër bu yaatoo yaatoo yaatoo, ndax li muy wax ci yonent bi, maanaam kenn ku ci nekk boo toogee di ko seetaan da nga ko yëg sa biir xol, ndax Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ci woo mbokki jullit yëpp, di ñaan nag ñu ci képp ku ci ñëw, mi ngi amee Géejawaay en face rond-point Mor Fadam ca Géejawaay amoo ko.
En face rond-point Mor Fadam.
Waaw, mi ngi tàmbalee 6 heures waa ci ngoon gi.
Ban heure? 6 heures ci ngoon.
Sëñ Pape Cheikh nag bëgg naa nga ñëw ci nag, ndax yëg naa sa bëgg sëñ Touba.
D'accord, d'accord. Incha allah. Waaw, Serigne Touba ma defar.
Waa te bis boobu moom lu ma ñor la, maa ngi ci woo.
Xam nga doomam jee waral sama coow li, Serigne Fallou.
Est-ce que borom dindi
4x4 yi may dawal ak yi ci télé bi may génn ak ñëpp di ma seetaan, bu ma nee der ci télé bi balaa ñoo jàpp beneen télé seetaan ma ba noppi, yëpp ci xewlu Serigne Fallou yi la.
ndeysaan.
Man mooy sama wifi li xale yi wutee connexion internet, Serigne Fallou ma koy jox.
Wallaay ndeysaan.
Waaw waaw, ok.
Ndeysaan sëñ Fall bàyyi sëriñ Seexu mi Mbàkke sama waa ji. Maa ngi ci woo bu baax sama yaay bu baax soxna maa Ami Ñang madame Diouf, di ci woo Mbay Diop sama xarit, di ci woo sëñ Moustapha Ñang Baye Fall ak mbooleem ñi nga xamante ni si ñu ngi may jàppale saa su ne ci xasida yi may jàng. Di nuyu baax sama nijaay ji ma àndal sëriñ Mbàkke Diop. Bis bi nag moom maa ngi ñaan ku fa teew yàlla na sëñ Tuubaa faj sa aajo saahir ak baatin.
incha allah.
Maa ngi nuyu plateau bi yëpp nag, dëgg yàlla am naa mbégte bu baax ci ñëw fi.
Amin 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 amin. Ah, ñun dey kontaan nañu lool sax.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, ñun moom kontaan nañu lool. Oustaz Pape Hann itam ku la fonk lool la. Waaw, ku la bëgg lool.
Wallaay ndeysaan.
Kon tey ci ngoon ñu joxante rendez-vous ca Guédiawaye en face arrêt
Incha allah.
Rond-point Mor Fadam.
rond-point Mor Fadam. Guédiawaye nag daa bëri ay arrêt rond-point, arrêt Dial Mbaye, Double Less, Mor Fadam. Man daal dinaa dëkk Guédiawaye ñu tuddee ma fa rond-point Baye Seex.
Ñu tuddee fa arrêt baax na ci nag, baax na ci. Nit da nga koy tuddee arrêt mbaa nga tuddee ko rii balaa muy dee.
Wallaahi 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 wallaahi.
Waaw, waaye xaar ba nit ki dee nga koy door a tuddee ay rii ki arrêt. Waaw, ñoom lii ñu def
Dial Mbaye nag fañ ko tuddee yàgg na.
Wallaay
yàgg na, yàgg na.
Fatou Law bi mute am na fuñ ko tuddee yëmbal.
Waaw,
wallaay ndeysaan.
Ak kan sax? Waaw, Double Less, Mor Fadam mooy fi ñuy
Mor Fadam
Waaw, bis bi tey.
amalee programme bi tey bu 6 heures jotee nag ñëpp teel a ñëw sañse taxaw àndandoo ak Modou Dioum ca
Waaw waaw waaw.
incha allah.
fi nga xam ne ni moo di Géejawaay. Ñu ci profité nag di nuyu bu baax suñu ay xarit ñoo xamee ni ñoo ngi ñuy seetaan ca fajar ba tey, di nuyu nag ki nga xamee ni moo di Rama Dianor. Rama Dianor tey la démb la woon anniversaire am, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire Rama Dianor, dëkk ñaari tali. Ñu ngi koy nuyu Di ko ziar bu baax, fàttewuñu Bijou, madame Gaye, di ko féliciter ak sunu xarit yi bokk na ci Isma Bayu Binet, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mahmoud, na nga doxale?
Sant Yàlla rek.
Non, tey moom ni nga def moom lii jëlewoo ko ci taatu waxande bi, lii moom bees la.
Ah kay.
Non, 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 bii bees la moom.
Déet Pape, taatu waxande bee bari.
Bare dégg naa da ngaa jënd, da nga jënd laj ko lañ bu bees.
Waaw.
Li ngay xeeñ tey bokk la li ngay xeeñ démb de.
Te loo ci xamul nag.
Ah.
Seer gu mu seer tax na.
Ku la ko jaay?
Dama koo toj njaar ko ci siwo. Du gaaw a jeex.
C'est une bonne idée ah.
Bëgg non, du gaaw a jeex.
Boo amee parfum bu cher Da nga koy njar.
55 000. Da nga koy def ci siwo njar ko.
Yow kii wax na dëgg.
Non,
wax na dëgg kay.
Doy na waar.
Astuce la de.
Astuce la waa ga.
Da ngaa sàcc sama rubrique.
Ah non, boo koy def rek ñëwal laaj ma ci.
Jeex na tàkk.
Xam nga doo ko njaree n'importe quel ndox.
Nga ne ma ne dem ci def.
Léegi ban ndox nga koy njare?
Non, secret la, su ma ko waxee après affaire bi doo am matière.
Dama lay pirater.
Oustaz, maa ngi lay ziar.
Yaa Mouhamed, maa ngi lay ziar Ndiaye.
Sang bi.
Ñu ngi lay Jërëjëf Ndiaye.
bëggee naa la.
Ah, sañ nga loolu.
Pape.
Ayca Mohamed.
Tey la àjjuma, bu ñu fi wax dara lu waxu.
Moom kay dañuy noppi rek. Xam nga dañuy jégalu itam, tey ci suba defuñu revue des titres, wanuñu leen yéen a kaay, mais heureusement ba Mohamed Ndiaye ngi fi. Moom nag defe naa benn revue de presse am fay na 20 revue de presse ak ñeent. Loolu suñu borom daf ñu ko wërsëgale ñun ñu nekk ak moom fii ci Télévision Futurs Médias. Kon bu ngeen taaxeerloo mu xóotal yéen a kaay yi, jërë ngeen jëf.
Ñu door ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci Macky Sall mi sàllar ñu ko noonu lañ ko mën a tekkee ci li mu wax. Benn mooy moom président Macky Sall démb ca Kaffrine da doon janoo ak taskatu xabaar yi, lenn ci organe de presse, Groupe Futurs Médias ci la bokkoon. Observateur xëy ci lenn ci kaddu président Macky Sall, bokk na ci waxtaan waa journaliste yi bi muy xayma li mu am ci teranga. Macky Sall ne patrimoine weesuwul 2 milliards. Wàllu transhumance, yéen kaay bi nañu waxtaan na ci ak gars yi, la nga xamante ne ji loolee lañ leen ci wax mooy yëf yi dafa bokk kon ci wàllu politique. Macky Sall président moom moo wax loolee, nee na it daal ay gaayam mënu leen a tere ñuy wax ci mbiru mandat bi, fuñ jaar kon da cay wax. Président Macky Sall wax na kon ci moomi la mbir. Leneen loolu it yéen kay dellu si waat nañu ci ba tey moo di Populaire. Populaire moom it xëy ñu xamal ne moom président Macky Sall mi ngi daganal lii di wàllu transhumance. Am na it leneen loolu wax na ko, moo di nee na bi muy taxawal parti lam ci jublu woon mooy parti bu ubbeeku, parti boo xamante ne ji ñëpp dañu cay bokk. Fit na ja ca Casamance. Populaire nañu président Macky Sall it wax na ci janom ba ak taskatu xabaar yi. Soleil moom it ñëw ci, mais da ko doon benn bennal moom président Macky Sall li mu ne amuñu problème mu moyen, waaye problème mu délai d'exécution la ñu am. Janom ba ak taskatu xabaar yi la mu wax wàllu Casamance, soldat yi ñu wax ci Arabie Saoudite, crise scolaire bi, en tout cas du benn ponk boo xamante ne ji am na ci réewum Sénégal nit ñi bëgg caa xam lu leer te président Macky Sall waxtaane wu ko démb ak taskatu xabaar yi. Quotidien moom xëy ko tënkee nii, moo di grand tour la Macky Sall def, bokk na ci li muy dagana lii di transhumance, bokk na ci plan Sénégal émergent ba mu fa doon waxal mbaax Yaya Jammeh mi mu tegaat place am ak yeneen i ponk. En tout cas Macky fait le grand tour, moo di gis-gisu yéenekaay bi nga xam ne moo di Le Quotidien. Turandoo Sud du Quotidien moom neen Macky da doon dëbbal boppam, da doon dóoral boppam. Ci gàttal la mu fa wax yépp daal boppam la doon defaral. Bëgg na wax askanu Sénégal loo xam ne ku fi nekk da nga yaakaar ne fii ci réew mi tuute gut. Macky Sall da doon tagg boppam ci anam yi nga xamante ne ji noonu la yore réew bu Sénégal. Walfadjri moom nekk fa sax di sori, waxu fi tous. Ci gàttal fañ ko doon xaar moom président mu di mandat bi 700 lay doon wala 5 ans, moom si jëmi boppam sax daf cee xamatul lu bari. Loolee la Walfadjri xëyekoon ci xëtam mu njëkk. Direct Info nañu moo ne day ca wax ja moom président Macky Sall nangoo na ne muy moom di ay àndandoom, muy ñi ci régime bi, seen wàllu communication, doxalin wi ci communication dese nañu caa taqe, am na lu bëri lu des. Ñu dem ci Laas mi nga xam ne nee nañu président Macky Sall ñii di greffier yi ci réew mi waxatuñu dara. Indemnité de logement di ndàmpaay loo xam ne dañ leen koy jox ngir seen i dëkkuwaay. Greffier yi ñii jox na leen 100 000, ñii mu jox leen 200 000. Macky moo def loole, yàq leen ci lu kenn yëgul. Laas moo ko waxee noonu. Ñu dellu ci Populaire mi dikk ak ñun ci Idrissa Seck mi demoon Kaffrine jaale ji Babacar Gaye. Yéen kaay bi nañu moom Babacar Gaye, porte-parole Parti démocratique Sénégal, jotut a gisee ak Macky Sall ca Kaffrine ndax Babacar nee na dafa amoon yeneen yitte yu mu doon doxi. Idrissa Seck mi demoon jaale ko nag lam ko xamal moo di bég naa ci ndax yow rek yaay politique kat bi solu daal saw daal ñëw fii ba Kaffrine ngir jaale si ma. Ñu jaare fa dem ci sunu lamb mi ñëw ak ñun ci combat Tyson ak Gris Bordeaux. Aziz Production moo ko tëgg. Dañu laaj Djibril Seck, mooy directeur INSEPS, lu mu gis ci combat bi. La wax moo di du sedd ndax Gris Bordeaux dafa tàng, ki nga xamante ni moo di Tyson mu ne du mayee dara. Loolee mooy gis-gisu ki nga xam ne moo di Djibril Seck. Pape, dañuy dem ci Observateur, yéen a ko fi tegoon. Mbër mii di l'enfant noir mooy mi ngi noonu, l'enfant noir mi nga xam ne moo doon bëree ak cere càq te daw ci anam yu xaw a yéeme, kenn xamul lan moo ko dàq. Waa Observateur waxtaan nañ ci ak moom, lan moo la dàq jour booba. L'enfant noir wax ji gudd gàtt mooy lu ne gars yi jéem nañ ko, lu ne fexe nañ ko, mais daal li muy wax mooy la mu gis keroog ba daw moom rek moo ko gis, mais du ko wax kenn. Moom xam na, ay staffam xam nañu. L'enfant moo wax loolee, mi ngi ko wax ci Observateur. Ma dem Grand Place jeexalee fa, comme oustaz a ngi fi.
Li leer daal mooy nee nañu moytu yalwaankat bu tàllal loxo rek, Pape, nga sarax ko, ndax am na ñoo xam ni boo leen saraxee
doo àggale.
Sàngara lañ koy jëndee baa ñu demee ko ci caga yi.
Yaayee daw. Mën nañu koo lire ci nu mu tuddati ci grand place bi mu wax léegi. Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, du ma ci sori, waaye moytu rek, dëkk bee yàqu léegi. Xam nga tey suba yaa ngi wax ci ñi laajte ndimbal, nañu moytu ndax comme li ñuy faral di wax, ñu bon ñi wala ñi defkatu ñaawteef yi ñoo yàq dëkk bi ba léegi da ngay ragal lépp. Waaw.
Lépp lépp ngay ragal, ragal ngaa joxe loxo.
Wallaay wallaay.
Ah.
Nit dina la dogaale sax wax la soxlaam, di nga ko ragal a di nga ko ragal, di nga ragal a wax ak moom ndax defkatu ñaawteef yee bëri léegi. Moytu rek, jamono soppeeku.
Moytu, waaye tey ànd ak sa xel. Xam nga alaaj pam, nit day jëfandikoo xelam.
Waaw.
Waaw, tey ànd ak sa xel, waaye tey def te yàlla rek tax. Waaw, Cheikhul Hadji Abdou radiyallahu anhu mës nañ ko jox xaalis, mu yëkkati am ku mu ko jox koo xam ni day naan sàngara. Waaw, waaye moom ba mu ko koy jox xamul, dafa Waaw, ko da koy naanee sàngara rek, mu ni ci loxo yàlla laa ko teg.
yàllaa tax, yàllaa tax. def te yàlla
Waaw, ci loxo yàlla laa ko teg. Mu ni booy joxe da ngay joxe te yàlla rek tax. Waaw, joxeel te yàlla rek.
Voilà.
Nit ki nag digganteem ak borom.
Voilà, def te suñu borom tax. Kon ñu ngi ñëw jeexal yeewu leen bi tey jii ci àjjuma bi. Ñu ngi lay gërëm bu baax jum ca kanam nag bu 6 heures jotee ñu joxante rendez-vous ca Géejawaay. Bu ko defee ñu ànd ak yow ci cant yooyu nga xamee ne jagleel nga ko Cheikhul Khadim. Alfi tamit suñu ay muffin pare na. Alain ma la taxaw ci ginnaaw, gis ngeen ko, ab tubaab la. Waaye xam nga lu ko tax a yàgg Sénégal? Serigne Touba. Après dina bu ngeen ko jegee mu nettali leen ko, ay documentaire rek lay def ci Serigne Bamba, jaar-jaaram. Yenn saa yi buñ ko joxul photo sax mu jël li xale yi tuddee 3D, monté waat ay affaire, jël bi Serigne Bamba doog a sanc case yaag nañu defaree woon jumaa jeeg yooyu yëpp, daf ci def ay documentaire yu am solo. Yenn saa yi ngeen gis ñu teg ko ci télé bi, moom mii moo koy liggéey. Alain, yàlla na la Serigne Bamba fayal boppam. Ah voilà, et pourtant ab tubaab la. Ah voilà, def na ci livre, def na ay documentaire yu bëri. Yenn saa yi, voilà, yenn saa yi sax mu bëgg ko jox addiya ndax daf may daanuloo.
Alain la, Alain bi fan la ne?
Alain du ma ko wax. Non non non, ah alors Alain, c'est un grand réalisateur et professeur la.
Nee na c'est Alioune.
Voilà, moom nee na Alioune la tudd. Waaw, Alioune Bamba. Alioune Bamba, c'est ça. Merci à tous. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Oustaz Pape Hann, ñu ngi lay jox rendez-vous ca kanam pour Sira.
Siira incha allah. Alxaaji Pape, tey nag yaakaar naa kenn du ko raté ndax dama namm Seydina Muhammad.
Waaw, da nga namm sa xarit.
Man damay namm di yàq ci waxtaan.
Pape Hann daal nag.
Waaw, dama ko namm, yàlla xam na ko. 16 heures incha allahu taala soo fa jógee nag, xam naa ca Xaaji Góora dama fay Maa nga jëm Kaolack.
Géejawaay. Góora Jum Waaw.
Maa nga jëm ca famille Alaaj Daawda Mbaye, mooy famille Alaaj Maseer Mbaye.
Wallaay.
Ñoom Papa Ndiaye Coppet.
Waa kay, waa kay, ñoom cooyi.
Ñoom waa coo.
Waaw, ñooñu jóguñu mbéy, dañuy gàmmu rek.
ñoom laay gàmmu Ca Jaleñ. Ñoom Xaaj Maas Mbaye. Maa ngi jox waa Kaolack yëpp rendez-vous ca Jaleñ incha allahu taala.
Incha allah.
Suba damay ñëw fii ci Kër Massar, Asiratul Muhammadiya, ñoom laay conférence al. Dimanche ma delluwaat Kaolack.
Macha allah.
Ca Ndorong, defe naa xaw ma ca ginnaaw Ndorong, fàtte na quartier Fa laay conférence incha allahu taala ci dimanche ji.
boor yooyu rek.
Altine ma ñu xëy liggéey si. Alxaaj Bab, gërëm naa la, mais gërëm Maris Couture.
Jërëjëf.
Ahmed Diallo.
Ahmed sa xarit bi fi mu jaarati.
Waaw, moo def li Yaya Diallo ca Italie. Moo ma yónnee woon tisi bi ne ma def, maa ko def addi Rasulullah. Ahmed Diallo ñëw ko ñëw bu rafet bi.
Macha allah.
Yàlla na leen Seydina Muhammad fayal boppam.
Amin amin.
Serigne Mbacke, bis bi moom la 11 mai la. Moo di xaritu Hadji Gora mi. Maa ngi lay gërëm baax Diallo.
Jërëjëf.
Madame Ndiaye, Hadji Besel Alfi.
Jërëjëf.
Kontaan nañu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Minti Fall, maa ngi lay nuyu baax ca Pikine, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf. Serigne Ahmed Saloum Dieng itam, Saloum Dieng itam ñu ngi koy ziar bu baax. Moom itam dafa fonk lool suñu porte parole bi, Serigne Bassirou Abdou Khadre, ak a bëgg suñu porte parole bi.
Xaritam la, soppeem la, conseiller am la, léppam la, Ahmed Saloum Dieng.
Ku fi Serigne Bamba toogal, ku fi toogal Serigne Bamba rek ni ko yaay bët yi may xoole, ngalla waay, yaay tànk yi may doxee.
La ko may loolu nag Mooy yar ga ak yiw ga mais ak xam-xam ba ak comprendre ga.
Serigne Bass Abdou Khadre. Intellectuel de haut niveau en plus, sëñ Bass Abdou Khadre.
Comprendre àdduna.
Wallahi wallahi wallahi. Ba pare boo duggee këram, da nga fay fekk njabootu Cheikhul Khadim yëpp ci ay soxnaam.
Waaw, ci ay soxnaam.
Fekk waa kër Serigne Mbacke soxna loo, tubaarkàlla, di nga fa fekk waa kër Serigne Fallou, di nga moom daal mu ngi noonu rek. Yàlla na taxawaayam yàgg. Wallaay kenn la, wallaay kenn la.
Ndax boo xoolee doxinam Waxuma la sax xam-xam bi, waaye tekkaaralam rek.
Wallahi, wallahi.
Dara la.
Wallahi, wallahi.
Ndax Sëñ Tuubaa moom ku mu jiital liggéey loola. Am na ñoo xam ne ñëwagul si njabootu Sëñ Tuubaa lañ bokk.
Wallahi.
Sëñ Tuubaa moo ne sama tey gune day gàcceel sama démb. Dañuy ñëw ñëpp, kenn ku ci nekk am ngeen ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Lu waay yor ak Sëñ Tuubaa la ko.
Wallahi, wallahi. Jërëjëf Gora, kontaan nañu lool. Mado Ndiaye, yow itam ñu ngi lay gërëm ba mardi incha Allah.
Ba mardi incha Allah ci beneen rubrique.
Waa kay Bessel, yow it kontaan nañu lool ci secret d'histoire bi, carnet de voyage bi.
Jërëjëf, mais Pape Cheikh, dañuy wax rek waa fi nga xamante ne mooy Daaxa. Xam nga ñu ngi waajal Daaxa, di leen wax rek bu ñu fàtte ci ñaan xalifa bi saa su ne day seetaan Yeewu Leen. Meɗen ñaagui tan duwaw ko mbawɗon hen jippinde e kamil foof mbaɗanon minen duwaw. Neɗɗo ala so wona duwaw. Eɗen ñaagui jomirawo joom bawɗe Allah faw tawna en année foof mbawen toon yaade.
Xanaa toon yaati ñaan bu fort la de. Jërëjëf. Biya boo ñu ne amin rek. Tonni lépp rek boole dugal ko ci télé bi.
Soxna Safiyatu Si bu Sëriñ Maodo, sama sëriñ.
Macha Allah.
Mi ngi lay nuyu baax.
Ak sama papa Maodo.
Waaw, sëriñ Maodo nga xam ne du raté émission bi.
Ak suñu beneen kilifa Xalifa Si.
Waaw.
Sëriñ Xalifa Si itam wallaahi.
Xalifa Sëriñ Mouhamadul Alfa Si.
Fees dell ak xam-xam.
Soxna Safiyatu nag nee na dina togg xariira wala alfi bis mu togg xariira nag daal ñu koy servir incha Allah taala.
Bakka rek dara maan ñu ngi koy gërëm bu baax ak suñu papa Maodo ak njabootam yëpp ak képp ku fonk lool Cheikh. Ñu ngi leen di gërëm, bokk na ci El Hadj Ababacar Diallo, Mamou Dadi, sa pay oustaz Pape Anne. Moom mi nag mu ngi laajte numéro Pape Anne bi rek, waaye du ma la ko jox père, ndax su ma la ko joxee.
Père, man maa la koy jox, bu lam dara la metti, man maa la koy jox.
Waaye gërëm naa ko ndax place du souvenir sa papa moo fa jiitu.
Yére bi mu sol maa ko abala.
Waaw, moo fa jiitu, sañse na nag, sañse na.
Wala yow moom ngay àbbu yére, moom ngay àbbu yére ma wax.
3 heures la ñëw rang ci buntu kër ga naa ma jox ma lu may sol. Delloo goo ma ko nag, delloo ma ko père, mooy dëgg. Alors Alfie, merci ci muffin yi pare na.
Alfie naka?
Alfie, Alfie Ricardo, Alfie Félix, voilà.
Tout à fait. Kon merci beaucoup Pape Cheikh, bonne dégustation et bon week-end Pape Cheikh.
Bessel Baro, yow tamit ñu ngi lay gërëm bu baax. Pape Samba Thiam, kenn gënu la. Lundi ñu ñëwaat toj dëkk bi. Sinon suba ci ngoon 17h ndaanaan. Tey ci guddi maa ngi leen di jox rendez-vous ci night show 22h30, juste après Jàkkaarloo Bouba Ndour, Khalifa Diakhaté Enco, Papis Diaw ak sunu xarit Birima, ñoom ñëpp fas yéene Cheikh waxtaan ngir gunge leen ci ngoon gi. Bu ko defee bu ñu noppee ma ñëw ak yéen ci night show. Sinon léegi nii bu Yeewu Leen jeexee ma ñëw ak yéen ci permanence jox leen programme mu bis bi. Merci à tous et bon week-end.